Yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Keroog ba ngóor jaayee mbaam ma ba noppi ngoy ca noppi yoona du dem, coow la ca toppoon, coow lu ne toll topp na ci élection législative yi fi woon keroog. Ubbil L'Observateur, journal bi mi ngi ñuy xamal ne waa Yewwi Askan Wi nee nañu waa Benno Bokk Yaakaar gañe gi ñu ne dañu ko gañe diwaanu Podor, gañe ko Matam, gañe ko ca Kanel ak ca Ranérou du dëgg, ndax dañoo sàcc élection yi, fraude ci procès verbal yi, falsifié ko, dugal ci ay njuuj njaaj. Déthié Fall ki gaayam nee nañu procès verbal ya kenn signé wu leen. Walf Quotidien nañu ñoom waa Yewwi Askan Wi démb ba ñuy conférence de presse fa la ñu waxee ne résultat élection yi nga xam ne Commission nationale recensement des votes war na koo siiwal na ajandeegum yëf yi, reporté publication bi bala xew ca Fuuta leex ci boppi nit ñi. Khalifa Ababacar Sall bokk ci waa Yewwi Askan Wi di ñu wax ci xët mu njëkk Vox Populi ne lu mu jar rekk dinañu ko jaral, waaye addu kalpe moom du am. Gars yi duñu toog di seetaan ñuy sàcc élection yi di nangu suñu victoire ci li ñu tegul fenn. Dañoo forot ca Fuuta bëgg a sàcc élection yi, waaye loolee du jàll. Ñu jàll ci Sud Quotidien, fekkaat fa coow la ba léegi. Journal bi bind ci xëtam mu njëkk ne tey jii ci ngoon ci la ñuy séentu résultat provisoire yu élection député yi woon keroog dimanche, waaye muy waa Yewwi Askan Wi di waa Benno Bokk Yaakaar ci ak fi donte gu rëy ci la ñu toll jamono ji. Ñaari coalition yi ku ci nekk ci ñoom yaa ngi daas fanaanal. Ousmane Sonko compagnie, yéenekaay bi nee nañu li ñu jàpp moo di élection yu jaarul ci yoon ci diwaanu Fuuta, bourrage des journaux dafa am. Abdoulaye Seydou Sow bu Benno Bokk Yaakaar di leen tontu ci xët mu njëkk Sud Quotidien, di leen wax ne fi ngeen ñuy fekk, lu ngeen bëgg rek danañ ci dem ak yéen. Yéenekaay beneen bu ñu gis ay kàddoom moom Abdoulaye Seydou Sow moo di ci L'Observateur, ma nga fay wax ne waa Yewwi ak waa Wallu nañu yem ci kudd ñu rof leen ci gayet, du ci ay conférence de presse la ñuy amee majorité ci Assemblée nationale. Ci Le Quotidien mu tegal leen ci ne xuppaate beeg nappaate bi ñuy def dañuy sonal seen bopp rek, waaye du jàll tey, du jàll suba. Sow Seydou Abdoulaye tëj wax ji ci Vox Populi, nee na dëgg la, politique compétition la, xëccoo la, waaye dafa war a tege ci dëgg. Benno Bokk Yaakaar mooy majoritaire ci Assemblée nationale, te loole bu garab yi doon fàq suuf si jëlaa ñoo sax du dañ. Ba fan la àndub Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal mën a yegg? Mbir la mu journal L'Observateur xëy di lijjanti ba di ñu xamal ne intercoalition gi ak lëngolo gu ñu sosoon ngir wotee député yi, seenub ànd jur lu ci élection législative yi. Laaj bi di ndax seen ànd boobee dana mën a wéy ci Assemblée nationale. Ibou Sané di professeur ci wàllu sociologie ci université Gaston Berger bu Ndar mel ni ku ci tontu ci Walf Quotidien. Professeur Ibou Sané nee na bu ko njoxtam naxul, ànd Wallu ak Yewwi du yàgg, ne waa Parti démocratique Sénégal ci boppam ñooy rocceeku léegi dem fekki waa APR. Borom APR di Macky Sall, président de la République, le mandat nee nañu ci tànki tas gouvernement bi ca la nekk, ne démb ca ndajem conseil des ministres, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yoo xam ne ñoom le mandat amee nañu ko, nee nañu annoncé nañu fa ab remaniement. Les Échos di ko dëggal, di ñuy wax ne moom président de la République di Macky Sall nee na ministre mi démb dossier yi nekk ci seeni loxo taxaw leen ci lijjanti ko mu féete boor, te ngeen waajal dossier de passation yi, ñu xaarandi nag li war a tukkee ci résultat élection législative yi. Ndajem conseil des ministres bi woon démb, journal bi nee nañu conseil des ministres du ko gën a gàtt, ne bu matee une heure di benn waxtu ca la yam. Ñu yam ci xët mu njëkk Soleil national, gisaat fa yi nga xam ne président national sant na koy ministre am démb. Yéen kay bi di ñu leeralal ne directive yi mu nga jëmoon ci wàllu développement artisanal national. La Sénégal nañu santaane ne it ngir ñu waajal installation bu Assemblée nationale bi war a ñëw. Assemblée nationale boobee war a ñëw, journal Bés Bi Le Jour mi ngi ñuy xamal ne compte à rebours ba tàmbali na. Le Témoin moom xëy di lijjanti cohabitation gi ñuy ruumandaat ci Assemblée nationale ci diggante pouvoir bi opposition bi, bu ñu ca yeggee ana nu muy demee. Dem na ci it moom journal Témoin ba di ñu wax ne Assemblée nationale bii ñëw dana bari ay xar kanam yu yees ak ay député yu doy waar. Journal bi di ñu ci tuddal Guy Marius Sagna, Pape Djibril Fall, Barthélémy Dias ak Ahmed Aïdara. Enquête dina kay nañu du ñooñooy rek, ne bu weesoo Ahmed Aïdara, Barthélémy Dias ak Guy Marius Sagna, nañu ci dolli Birame Souleye Diop, dolli ci Rama Sissoko, dolli ci it Aba Mbaye. Waar wu rëy yu waa Benno Bokk Yaakaar bay ca Kaolack ci élection législative yi, ñi nga xam ne ñoo ko fa liggéey janoo nañu démb ak taskatu xibaar yi ca Kaolack ci njiital coordonnateur Benno Bokk Yaakaar ci dëkk ba di Mohamed Ndiaye Rahma. Fa la ñu sante militants yi, sant waa dëkk bi di Kaolack, delloo fa njukkalit président de la République Macky Sall. Surtout Baye Niass bii di Serigne Mountakha Abdoulaye Niass, moom ak ñi mu àndaloon ci xeex bi, leeral nañu ca conférence de presse ba fa ñu jaar ba am ndam. Journal Tribune moom xëy am lu mu seetlu ci diggante Benno Bokk Yaakaar ak Macky Sall. Gis na ne la woon ci diggante Abdoulaye Wade ak waa CAP 21 moo dal kii di Macky Sall diggam ak Benno Bokk Yaakaar. Li yëf yi juraloon Abdoulaye Wade la juralaat Macky Sall. Ñu sànni suñuy bët ci L'Observateur, xooli enquête bu yéeme te doy waar bi nga xam ne def na ko jëme ko ci ñi mu tuddee les courtiers du sexe, di ay nit yu nekk ci réew mi. Seenub liggéey moo di di wutal borom daraja yi ci réew mi ay jigéen yu ñuy bëgg ak di leen xemmem. Ci ñooñee di liggéey loolee, am na ko ci xamal waa L'Observateur ne am na benn politicien bu nekk ci réew mi am xaalis lool, daf ma santoon ma lijjantil ko benn actrice bu siiw bu nekk ci réew mi. Mu ne ba ma ko ko lijjantilee ba teg ko ci loxoom, ab pàkk di terrain la yëkkati may ma.
Seen parfum yu neex yi di Safi.